Na su dee coow lu ca pëndub teen ba gaaña amul baaga. Tribune yéen kaay naan maan Bougane Gueye Dany am nag baag, la ca des kay mooy root wa. Coow li mooy ba tey day des ci teen ba. Conseil constitutionnel ni ko Bougane Gueye Dany demal muttali. Moom njiital Gëm sa bopp daal dinay valider 25 235 ci ay parrain yoo xam ne baax nañu, daal di am lu toll ci 29 622 ci ay doublon. Moom Bougane Gueye Dany, Conseil constitutionnel ne ko lu toll ci 19 000 daanaka moom ngay daal di ñëw muttali. Coow li mooy ni ki démb ñen ni ale moo daal di bari. Aïda Mbodj ak Amsatou Sow Sidibé bokkatuñu. Sud Quotidien naan man aljumay échec dëgg-dëgg moo am ni ki démb ca Conseil constitutionnel. Fukki candidat jaar nañu ca contrôle parrainage ba, kenn ci ñoom nag kenn ma ni la jaarul premier tour. Talla Sylla moom dafa retiré candidature am ndànk. Yéeni kaay bi naan man Aïda Mbodj ñu ne ko invalide, Bougane Gueye Dany, Thierno Alassane Sall, Amadou Ly Akile. Yéeni kaay bi naan man ñu ni leen dem leen ngeen muccili te ngeen ñëwaat, maanaam ñoom ñoo ñee dañoo jàll ci deuxième tour. Sud Quotidien naan man waxtu woowu moom Ousmane Sonko ci boppam daal dinañ koy recalé. Le Soleil yéeni kaay naan kon juróom-ñeent fi mu ne jàll nañ d'office te Conseil constitutionnel. Ousmane Sonko ñu daal di koy éliminer. Le Quotidien naan kon Sonko ni ki démb Conseil constitutionnel moo ko daal di éliminer. Coowal Adji Sarr li indi problème bi, projet ba ci boppam conseil ba tàbbal ko géej. Bés bi Le Jour naan kon ginax day bëri pax, moo tax Ousmane Sonko am nay plan de survie, ku ci mel ni Habib Sy, Cheikh Tidiane Dièye, waaye tam Bassirou Diomaye Faye war a sauver projet bi. Walf naan ko déet, tencee génnee Habib, ndax li dal Karim Meïssa Wade mucc ca, li dal Déthié Fall mucc ca, li dal Khalifa Ababacar Sall mucc ca. Am nay dossier judiciaire yoo xam ne daal dinay tegu ci seen mbagg, te loolee mën na leen tere bokk ci élection présidentielle yi. Réew mi naan kon en tout cas Ousmane Sonko moom écarté nañ ko. Vox Populi naan man maître Ciré Clédor Ly nee na nañ ko éliminer moo jaarul yoon, ndax ni ki démb dañoo yor dossier Ousmane Sonko te xaaruñu benn yoon avocat am daal di teew. Loolee tax na nag daañu saisiraat Conseil constitutionnel ngir kalaame leen ñu tegaat Ousmane Sonko ci dëggam. Tribune yéen kaay naan kon en tout cas Conseil constitutionnel nee na dossier Ousmane Sonko naj nan ko. Bassirou Diomaye Faye nag nekk ci sursis. Waxtu woowu moom Mame Mbaye Niang ci boppam ma ngay taaxuraan di fecc di kontaan teex teex may ree. Lii ko di jeen naan Mame Mbaye Niang naan en tout cas épreuve bi metti woon na, waaye damaa mës a gëm ne Yàlla dina atte, mës a gëm it la ñu waxoon ne dëgg yi njëkk te mooy mujj, te fa ma jafandu dëgg-dëgg. Mame Mbaye Niang ne naxuma, atte nañu mbir mi daal di may jox dëgg. Mame Mbaye naan dund naa lu mitti, waay ñu diffamé ma, xas ma, daanaka saaga ma, waaye dara yokk sama ngëm rek. Samay ñoñ, samay àndandoo lankoon gëm ñaawtee fi nga xam ne ñi ngi koy teg sama ndodd, ànd ak man nag ci ngëm gi. Moo tax Mame Mbaye naan maa ngi leen di sargal, di sargal ñi nga xam ne ay magistrat lañ, xam ne dëgg-dëgg ñu indépendant lañ moom seen bopp, wane ni tey justice respecté nañ seeni droit, waaye itam respecté seeni dignité, wane ni Sénégal réewum démocratie la, te kun fi tooñ mën nga dem ci yoon, yoon woowee daal di lay jox dëgg. Te tey jii dëgg joojee ci laa toog. Cour suprême ni ki barki démb daal di koy dëggal. Tribune yéen kaay naan kon en tout cas Abdourahmane Diouf ma ngay xam ne ni geneen tirage gu yees war na ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg kan mooy njëkk jàll ak kan mooy mujjee jàll. Bañ nag njëkk jàllu yaa ma neex daal di am, ñi ca mujj ca ginnaaw neexuñu kenn, mujjee ay doublon duñu mën a doon candidat. Abdourahmane ne na woon fa woon rek, tirage rek. L'Enquête ko dañee naan kon en tout cas sénégalais yi dëkk yu ñu lu dul déraillé dëj ji fi mu ne taaxuraan ñoom lañ ko mujjee soppi di déraillé bien bon. L'Observateur naan kon booba ceeb manqué na ci réew mi, ceeb non parfumé rax ci dolli war a yokku à tout moment ci réew mi. Tribune yéen kaay naan kon daanaka 30 ci ay màngankat daal dina ñuy faatu ci yoonu Daxlaa bi. Vox Populi naan kon ambassadeur bu États-Unis fii ci réewum Sénégal ma ngay artu. Ambassadeur bi naan en tout cas ñi nga xam ne ñi ngi jaaree ci yoonu suuf wi di duggee États-Unis, ñeneen ña ngi leen di jàpp ci yoon wi di leen tëj, ña ca des ña ngi leen di refoulé. Laas naan kon waxtu woowu moom kan demul fenn, fii la defee tooxi doonaam ci réew mi. Dañ koo fekk ci kaw benn xale bu jigéen boo xam ni xel mi dafa des mu koy sàkku. Bañ ko laajee moom sëñ bi kan ci boppam nee na moom it dafa am jafe-jafey xel, ndax dafa am lu ko dugg di ko def loolu ñaaw lii ak lu mën a am. Mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoo jàmm.
Ñoom la ñu sàkk ñu régulariser ay doublons. Ban jàngat ngay def, Mamadou Fofana, ci propos Abdourahmane Diouf bi?
Waaw, man j'épouse vraiment cette idée là parce que jàpp naa ne logique pour logique et cohérence pour cohérence, loolu war na mën a nekk. Même s'il faut souligner que moom rappelé na ko sax, mu di il y a un vide juridique à ce niveau là. Mais du tee am na ci loo xam te ne nii war nañ ci mën a déggoo. Bu ko defee comme ay nit ñi la ñoo xam te ne nii kat ku ci nekk wàll bu ci nekk nga jóge benn ñaareel ba ku ci nekk ñoom ñëpp ñoo bokk xememteef. Foog naa ne toog waxtaan ak ñi nga xam te ne nii ñoo war a mën a saytu loolu, je crois wartu mën a ñàkk. Et d'autant plus que boo xoolee même li nga xam te ne nii moo jëmoon ci li nga xam ne moo doon saytu parrainage yi, gis nga ne.
Dérogation amoon na ci, parce que amoon na ay mandataires yoo xamante ne nii kat ñëwoon nañ, amoon nañ pour war a mën a jàll seen ticket bu leen mën a jàllalee ci li nga xamante ne nii moom mooy dépôt de candidature bi, mais personnel bi liggéey nañ ba sonn, tax na ne ñu mayaat leen, ñu leen nañ dàqandi ba suba ñu mën a dellusiwaat. Noonu ñu ko defee, man jàpp naa ne war nañ mën a toogaat ñoom it seen biir, waxtaanaat pour que quand même tirage war a mën a amaat ci ordre de passage bi, parce que loolu, la pertinence de ça dina permettre ñenn ñi nga xam te ne nii kat amoon nañ profil bi te xañ na jëloon nañ ci rang yi nga xam te ne nii sori woon na, ñu mën leen a may chance, peut-être ñu mën a rebondir ci loolu. Et loolu, c'est tout à fait normal que nit ñi nga xam te ne nii kat ñoo bokk benn mbir, ñu war ci mën a xool, waxtaan ci, juboo ci loolu, et que également pour la postérité ñu mën ko insérer comme loo xam te ne nii dina nekk loi boo xam ne dañ ko fay instituer. Bu ko defee, li ci mel nii bu amatee, bien sûr, bu fekkee ne parrainage dañ koy maintenir toujours au Sénégal, lu ñu jëm ci deuxième tour bi, ñu war leen a mën a tirage au sort, may ñenn ñi chance ñu mën a jàll li nga xam te ne nii moom mooy second tour bu jëm ci wàllum parrainage yi.
Seetlu gi doon benn coowal doublon gi sakkan na lool, te loolee nag ak seetlu la gu nga xam ne ni ñu bëri dañu koy ñaawlu, rawatina doublon externe yi. Yenn ci acteur politique gis ne kon faw ñu tëggaat système de parrainage bi. Ku ci mel ni kon Cheikh Tidiane Cissé, bokk ci société civile bi, nekk ENDA 3D.
Waaw, loolu kay dina remettre en cause la fiabilité au-delà sax du processus électoral, parce que boobaa dafay indi jeexi jaax ci tey jii nii njariñu parrainage bi ñu waxoon ni am na solo. Au-delà de ça, fichier électoral bi tey jii nii dafa war a nekk loo xamante ni document bu disponible la pour que candidat yi nga xamante ni ñoom ñoo war a dem uti ji parrainage, ñu dem utiliser fichier électoral boobu pour mën a vérifier d'abord en amont seen parrainage. Beneen bi des mooy il faut que ñu xalaat aussi est-ce que du ñu def benn réforme boo xamante ni dañu mën a permettre candidat ñu mën a am fichier électoral, waaye ñu encadré ko, ndax aussi li ñuy wax naan données personnelles yi aussi, il faut que ñu protéger ñi nga xamante ni ñoom seeni données personnelles ñoom ñoo nekk ci fichier électoral.
15 candidats daanaka bokkoon na ca Robert Sagna, ñoo bokkoon ci jongante ya. 84 ans la am ci tey jii. Njiital Rassemblement pour le socialisme et démocratie def nag taxaw seetlu ci candidature yu sakkan ñu nemmeeku ren ji. Dafa gis ne diggante nag maanaam mag ñëwoon, mag yi démb yi ak sunu candidat yu yees yi, maanaam ndaw ñi, faw nag passage témoin bi ñu am nu ñu koy doxalee, warul ñëw rek doon rupture comme ni ñu ko faral di nemmeeku de façon brusque. Fatou Mbaye Diop la seekal waxtaan ak Papis Bodian.
Doonoon ministre lu bari yoon ci Senghor, Diouf ak Wade, ak candidat ci élection présidentielle bu 2017, tollu ci 84 at, Robert Sagna ne moom gi mi ngi ci wàllu politique bi en tant que leader du parti Rassemblement pour le socialisme et la démocratie, nara dem nag ci élection yi.
Pas en présentant un candidat.
Demuñu ak suñu candidature bopp, waaye dañuy ànd ak coalition Benno Bokk Yaakaar.
Robert Sagna doonoon ancien maire bu Ziguinchor, jàpp ne bariwaayu candidature bi day wundu ab démocratie dong.
Je pense que c'est une expression de la démocratie. Faut pas s'en plaindre.
Candidature yu bari yi nii du lenn lu dul fësal li nga xam ne mooy suñu démocratie, donte bari nay, waaye ci mujjantal gi moom lu toll 19 candidat duñu ko weesu.
Yeesalaat parti politique yi ak nag ndaw ñi daal di taxaw ci kanam, Robert Sagna am ci ab gisinam.
Loolu nag dafa doon ak phénomène boo xam ne doonul rek ne Sénégal lañu ko nemmeeku, waaye fépp ci àdduna bi, rawatina Afrique, lu ni mel la ñu fa gis. Loolu day wane rek teewaayu ñi nga xam ne ñooy ndaw yi ci biir lii di langue politique gi, muy jëmmal rek ne dañuy gën a am conscience. Ma jàpp ne jokkalante gi diggante ndaw yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy mag ñi jamono ji, dañu ko war a def ci anam gu dal, mu bañ a am ab rupture boo xam ne dinañ ko nemmeeku.
Mu dugal loxoom loolu ci processus jàmm fële ca Casamance. Moom Robert Sagna xalaat daal di jox lenge yi ci biir partem, waaye nag dafa jàpp ne rek lépp nag dafa war a rek jaar ci yoon ngir nag joxante leng ci diggante ñaari génération yi nekk luy dal te bañ a am fitna.
Gannaaw Robert Sagna, li ko jiitu gis nañ Cheikh Tidiane Cissé lu mu wax: système de parrainage bi faw ñu tëggaat ko ngir mën a mucc ci doublon externe yi.
Waaw, xam nga loolu pratiquement moom mooy ndëgg sërëx bi laa ko mën a tuddee. Boo xoolee li jëm ci wàllum parrainage bi, parce que bu fekkee ne ñi ñu téye ñëpp, la ci ëpp moom mooy doublon externe yi nga xam ne pratiquement amul kenn ku ko maîtriser ci ñoom. Donc loolu wane ne Il faudrait que ñu jéem a xool comment parfaire justement cette modalité opératoire bi nga xam te ne nii moom la ñuy doxalee lu jëm ci wàllum parrainage. Mais li ci mënti am tout le temps du tee dina am ay wax yu ci am ci ñoo xam te ne nii dañ lay wax ne jàpp nañ ne fichier bi nekkul benn fichier, di nga dégg keneen ku jug soulever yeneen problème. Donc loolu yëpp pour gën ko moytandiku, te la ma gëm moo di ne askan wi moom mooy tànn, moom mooy xool ku mu bëgg ne kii kat war na ma mën a jiite. Ci loolu nañu dem ci li nga xam te ne ni moom mooy primaire yi, mën nañ ko organiser. Amul loo xam te ne ni tëna tey administration bi nga xam te ne ni électorale bu ñu am au Sénégal, ku mën a organiser 47 listes, mais kooku mën na organiser x candidat. Kon pourquoi pas, ne serait-ce que pour li jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko ak le parrainage, ñu mën a dem vers des primaires ci localité bu ne, ñu jéem a xool ku fa mën sa morom duma. Loolu benn la. Beneen bi, ça nous permettra également parti politique yi nga xam ne dañ fi nekk, ñu ne ñu ngi au nombre de 300 ou plus, mais da ngay gis koo xam ne récépissé am élection ba élection la koy génne pour jël ko lan, pour jël ko ne wéy naa dem ci Mambay, comme moom kat candidat la te mën na am mu gagné, naa dem roofu foofu. Yow li constitution bi wax ak la moom dogal ci ne parti politique nii la war a doxee, du dara loo ciy def. Yow animé woo, woote woo, amoo mbooloo.
Réseaux sociaux yi rek nga topp.
Non, mais loolu mënul nekk. Parti politique yi mënuñu ku ñëw ñu jox la récépissé pour nga dem toog ba mu neex la nga dem vendanger ko. Mais loolu waratul mën a continuer. Da ngay bokk ci à l'animation de ce qu'on appelle le citoyen, da ngay bokk ci li nga xam te ne nii moom la parti politique di doxee, mu di animer dëkk baak lu jëm ci loolu, ci lu jëm ci wàllum politique. Mais loolu parti bu ci nekk da ko war a sàlloo. Mais ay parti yoo xam te ne nii sa waaye nit ki récépissé am ca poosam la koy def wala ci benn cartable am, gàddu ko moom kese di wër di ut foo xam te ne nii fa lay dem pour lijjanti boppam. Mais loolu mënul continuer. Léegi nag bu primaire yooyu amee, ñooñu parti ñooñu ñëpp dañ leen di exiger ñoom ci seen bopp au moins muy am ñoo xam te ni fii dinañ bokk, fee dinañ bokk, ñeneen ñu wax leen fa nga xam ne fa nañuy bokk, ku ci nekk nga mën a au moins dundal. Mais bu fekkee ne yow participer woo benn élection, bu fekkee ne amoo yenn pourcentage yi, mais ce récépissé nañ ko nangu dem jox ko keneen koo xam te ne kii mooy kat moom mën na remplir conditions yi nga xam te ne ni moom la ñuy xaar ci parti politique. Mais mënuñu continuer comme ça ay parti yoo xam te ni dañ koy jël uniquement pour monnayer seeni position, uniquement pour di vendanger li nga xam te ne ni moom lañ jàpp ne xaw ma gagnons ensemble, xaw ma gérons ensemble.
Mais élection inclusive na ñëpp bokk. Sa Thiès, njabootu ndem si yàlla El Hadji Amadou Baro Ndiéguène, ñoom nag yëkkati nañ seen kàddu ngir ñaawlu ñàkkum kaaraange ga nga xam ne moom la ñuy dund foofee sa Thiès. Samba boy ñoo fay dicté seen i loi. Ñàkkum kaaraange googee doon nañu ko waxtaanee si wàccaay ak seen gàmm gi nga xam ne dañ koy faral di woote at mu jot. Autorité administrative ya fa teewoon nee nañ daan ci jël ay matukaay. Ñu ànd see Pierre Claver Pouy, Mbaye Tall Xuma.
Léegi doomu Thiès yi, li nga xamante ne moo di ñàkk kaaraange gi Thiès soxal na njabootu El Hadj Amadou Baro Ndiéguène. Ci gàmmu gu ñuy waajal, ñu yëkkati mbëbët googule teg ko ci table autorité yi.
Ñun problème bi ñu amoon moom mooy problème mu premier pont. Wax nañ ko, waxati ko. Police bi nag def nañ ci liggéey bu mucc ayib ci deux dernières années yi, mais dañ leen ñaan tam ñu renforcer ko. Loolu nekk na loo xamante ni fu ay nit di daje, ñoom dañuy gën a renforcer seen i dispositif, ñoom it di def seen ñaawteef yooyu. Bu nu dajjiwul oto, jël nañu Jakarta. Bu nu jëlul Jakarta, këf nañu alalu jàmbur.
Ki nga xamante ne moo di préfet bu département bu Thiès xam na ne daal dinañ jël matuwaay yépp ngir kaaraange ci bésu gàmmu gi, waaye tamit daal ci biir Thiès.
Jox ko ndigal mu xool moom ak maire ak force de défense et de sécurité yi nan la ñu mën a def balaa journée bi le 13, ñu mën a def seen kéemtulaay kàttan ba loolu mën faa jóge. Kilifa yi dëkk bi leen soxal jamono ji kaaraange gi askanu Thiès fu ñu mënti nekk nekk ci kaaraange.
Gàmmuk Serigne Moustapha Ndiéguène nag di sëtu El Hadj Amadou Baro Ndiéguène, ñu koy waajal bu baax a baax. Mu nekkoon nag ki nga xamante ne daanaka njàngalem lislaam ak it jëf-jëf ju baax jagleel ko taalibe yi moo doon li ko yitteel.
Ñu waxtaane ndaw ñi ak nag nañ leen di tegee fitna. Loolee club d'enfants bu Kër Serigne Louga Sud seul diwaanu Louga daanaka ñu ngi koy ñaawlu, ndax dañoo gis ne foofee sa diwaanu Louga boo fa demee xale ngay rek fekk ca taliba ñu yalwaan. Club d'enfants de Kër Serigne Louga Sud ne faw ñu xeex ko. En tout cas tàmbali nañu def ay jéego lu toll ci 11 ci ay école coranique, yóbbu nañu fa ak ndimbal ngir ndongo ya, xale ya mën a des sa daara ja di fa jàng ca lu aw yoon. Galay Silla.
Xayma nañu li ñu liggéey ci at mi ñu weesu, fësal itam seeni nësër ci at mu bees mi ñu dugg. Nogoy Cissé mi vice présidente conseil communal des enfants wax ne li xale yi gën a bëgg fi mu ne mooy.
Xale bi, dégg ngeen à chaque fois, maanaam ci journée de l'enfant yi, lu bëri dañuy woo ay xale, solo leen t-shirt, teg leen ci ginnaaw, wax ni dañuy promouvoir xale bi, fekk ni loolu décoration la. Fi mu ne nii, club bi li muy dox mooy promotion de l'enfant. Xale bi dañuy teg ci kanam, moom mooy defal boppam, mooy waxal boppam. Léegi dañuy inciter xale bi à ce que muy participer ci activités yi nga xam ne ci day dox ci wàllum droit.
Mbirum pouponnière Kër Yërmande bi lëmbe réew mi jamono yii, nii la ko xale bu jigéen bi gisee.
Bon, histoire boobu amaguñ ci lu ñu leer, dafa nekk ci loxoy yoon, donc duñ ci mën a avancer lu bëri, waaye wàllum protection de l'enfant daal suñu moom la ñuy dox.
Saïd Fall mi yor wàllum jokkalante ci club d'enfants bi ci Kër Serigne Louga Sud, lii la ci dolli.
Aujourd'hui, ça marque 8 ans d'existence, mais jusqu'à présent boo xoolee jotaguñu ay subvention bu jógee ci département, conseil départemental wala ci jógee ci mairie bi. Que même bu bëriwul sax, mais soxla nañ ko pour ñu mën di defal ñu yenn activités.
Bilangu at mi nag ñu wax ni 16 mobilisation sociale ci ay thèmes yu wuute jëm ci àq ak yelleefu ndaw ñi amal nañu ko, naka noonu it ay waxtaan, ay consultation, waaye it ndimbal yu jëm ci 11 daara yu ci commune bu Louga. 2024 bi nag ñu yaakaar ci lool loxoy kilifa yi ndax liggéey bi gën a yaatu.
Mamadou Fofana, ñu bàyyi la nga bokk ci week-end bi.
Waaw, mais incha Allah, ça a été un plaisir.
Lundi, Inch'Allah.
Waaw, on se retrouve lundi également. Ñuy souhaiter excellent week-end à tous nos auditeurs, téléspectateurs, internautes et bien sûr lecteurs du quotidien La Tribune.
La Tribune, nuyu ñu waa Wakhinane Nimzatt waa Géejawaay Gi yëpp.
Waaw. Wakhinane am nañ problème nag, Racine Talla ki ñoom kii na la tuddee.
Lu ñu xewle.
Ñii ne Diallo, Aliou Dia cons am nañ problème de. Xam naa ne de nañ ma xaar ci local yi de. Ah waaw.
Ñu xaar la ci local yi.
Ah, maire Wakhinane laa bëgg a jël.
Ah, pourquoi pas? Man mi ngi maa ngi war a nekk maire bu commune bu Rufisque Ouest, donc pourquoi pas yow? Xam nga bii cette fois bii au moins nekk dem naa ba nekk conseiller bii di ñëw après mu nekk maire.
Man nag Doo bëgg a brûler les étapes.
Ñëw rek nekk maire. Ay jërëjëf, kon ñu jàll ci tàggat yaram. Mamadou Fofana, allez, bon week-end. 12 ci ay joueurs ci équipe nationale daanaka ñu yees lañu di doog a bokk ci Coupe d'Afrique des Nations ñu koy soog a jongante. Bokk na ci Lamine Camara, Moussa Niakhaté ak nag Abdallah Sima. Ñoom ñëpp nee nañu seen ñaareelu étoile bi nga xam ne Sénégal war na ko jël mu jaare si ñoom. Ñu ànd ak Sadio Abibou Ka ma ñu sekkal waxtaan.
Week-end bu mujj bële rek jot naa dugal fukkeelu bitam ca club ba mu nekk. Abdallah Sima nag di jublu ci kanam bu njëkk li nag nekk ab mérite. Li ko waral moo di effort yi nga xamante ne mi ngi koy def boobaak léegi. Moom moomee mu bëgg a woye li ni mel ci sélection Sénégal bi.
Tamit liggéey mu fi indi, am performance mu fi indi, donc performance yooyu aussi tamit je vais essayer tamit pour apporter ko équipe bi. Voilà, j'espère en tout cas daal lu may def club, j'espère que dinaa def tey lu ko raw sélection, parce que tamit voilà sama objectif la te ça me tient à cœur aussi ma wane sama bopp ci équipe bi.
Moom ñu tabb ko mu nekk joueur bi gën a xarañ ci CAN U20 bi ak compétition CHAN. Lamine Camara nag CAN bu mag bi lay wutu.
Compétition la boo xamante ne joueur yëpp a ko rêvé, joueur yëpp a ko bëgg jouer et voilà, gagné naa CHAN, gagné naa CAN, mais voilà, fàtte naa yooyu pour l'instant. CAN bu gën a important mooy bi gagné équipe, pourquoi pas gagné avec équipe A bu Sénégal.
Beneen ndaw di Moussa Niakhaté, moom it bi nekk kanam bu njëkk.
Que juste la fierté de représenter mon pays, pardon.
Ab fierté la may représenter sama réew. Sama recette nag lenn la, moo di liggéey rek, continuer liggéey rek, joxe lépp lu ma mën.
Me donner à fond.
Équipe nationale bu Sénégal mbëbëtam moo di jëlaat Coupe d'Afrique des Nations.
Jaajëf Sadio Abibou Ka. Regroupement 31 ci weeru décembre ba léegi ci diwaanu Ndakaaru. Équipe nationale bu football war a amal jongante xaritoo altine bi ñu dëgmal seen diggante ak Niger, c'est stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Daanaka loole dina tax nag seen wàccaay gi gën a mën a jàppandi jëm ci CAN bi nga xam ne la leen fa tax a dem moo di fexe ba jëlaat coupe bi andi ko. Loole moo di gis-gisunu Kalidou Koulibaly ak Moussa Niakhaté, seen i kàddu ak Sadio Abibou Ka.
Ouais, c'est un bon test. C'est vrai que c'est bien de finir la préparation ici au Sénégal devant notre public.
Am naa yaakaar ne public bi dina ñëw, ndaxte bi mooy suñu match bu mujj laataa ñu sóobu ci CAN bi. Ak diira ngi ni nag joué wuñ fii ci domicile, donc faaw rek public bi dellusiwaat, dinañu jox motivation, jox ñu ay ondes yu positif rek pour ñu mën a dugg ci CAN Côte d'Ivoire bi. Contre Niger, match bu am importance la, préparation bu mag a mag la pour ñun. Niger du ki nga xamante ne dañu tase ak moom ci phase de groupe bi, waaye dafay tax nag ñu daal di natt suñu bopp.
Un adversaire parce que c'est le genre d'équipe qu'on va affronter là-bas en Côte d'Ivoire. Donc c'est important de se rassurer et de reprendre les